Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Bismillahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun xaadilil amaanu. Alhamdulillahi ala alkitaabi maha shafihi musibil hitaabi. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo di ànd ak ñun ci page Lasrar officiel, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Tey nag dañ leen a fas yéene andil maanaam loo xam ni ku ko def da nga am wërsëg, da nga amum koom. Maanaam am koom nag, buñ ko waxee, maanaam mooy wàllu wërsëg ak wàllu am-am. Mu nekk loo xamante ni lu ama am solo la, nekk loo xam ni war nañ cee bàyyi xel. Kon balaa dara, balaa ñuy jàll rek, ñu ngi leen di wax ngeen abonné. Abonné nag, ñi ko xamul noonu lañ koy defee. Fu rouge foofu ngay bës, bës cloche notification bi. Boo noppee nga bës like, moom it noonu. Waaw, bu ko defee li nga xamante ni day waral nga amoom koom, nekk koo xam da ngay am alal, waxuñu la nga nekk millionnaire wala milliardaire, waaye Yàlla dana la defal xéewal. Li ci njëkk mooy ragal Yàlla, xaqatuxaati yi wala fattaqullaha mastata'tum. Ragal Yàlla moom day waral ak maanaam day sabab kii am koom. Ñaareel bi mooy jokku mbokk. Jokku mbokk tamit bokk na ci liy sabab am koom. Li ci topp mooy bégloo say ñaari waajur. Bégloo say waajur tamit bokk na ci li nga xamante ni day tax nga amum koom, incha Allahu taala. Bi ci des mooy nga booy lekk nga bala ngaa lekk nga raxasu, ak boo lekkee ba noppi nga raxasuwaat, incha Allahu taala day waral am koom. Ak tudd Yàlla, di faral tudd Yàlla ak di jéggulu Yàlla, moom it day tax nga amum koom lool, incha Allahu taala. Bi ci des mooy bu waxtu wi jant bi fenk nga jàng bismillahi rahmaani rahim 300, 300 yoon, ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam 100 yoon, maanaam 100 fois, moom it day waral nga amum koom. Ak di faral a jàng suuratul waaqiha, guddi gu nekk ngay jàng suuratul waaqiha, moom it day faral da ngay amum koom. Ko amul lu muy dunde nag, na wax, nay wax, nay faral a wax baat yi nii: bismillahi ala nafsi wa mali wa diini, allahumma radini bi xadaika wa barik li fi ma xudira li xata la uhiba tahjila ma axarta wala taaxira ma ajalta. Koo xamante ni tamit da nga yorel nit bor bëgg koo fay, moom it del wax baat yi, incha Allahu taala: allahumma ikfini bi xalaalika xan xaraamika wa axnini bi fatlika xamman siwaaka. Ku koy wax, Yàlla dana yokk sa wërsëg te dana la fayal say bor, incha Allahu taala. Leneen li mooy di sàkk sarax, moom it day yokk wërsëg. Ak maanaam boo jullee suba ba noppi ngay jàng sootu Kawsara comme nii. Boo jullee suba jàng ko 30 yoon, boo jullee tisbaar jàng ko 25, boo jullee tàkkusaan jàng ko 20 yoon, boo jullee timis jàng ko 15 yoon, boo jullee gee jàng ko 10 yoon, incha Allahu taala. Ak di faral jàng fatiha tamit comme noonu, moom it day faral da nga am wërsëgu yaatu, incha Allahu taala. Ak di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, moom it noonu day yokk wërsëg lool, te it day tax Yàlla jégal la say bàkkaar, day tax maanaam nit ñi sopp la. Mooy julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moom it lu baax a baax la ci doomu aadama. Maanaam lum gàtt gàtt rek war nga xëy nga julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, comme nga ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, moom it day yokk wërsëg lool. Waaye nit ñi boo leen waxee wàllu wërsëg ak wàllu xaalis, dañuy yaakaar ni maanaam comme loo xamante ni da nga koy def rek nekk millionnaire wala nga def ko rek nekk milliardaire léegi léegi, waaye demewul noonu. Maanaam da nga koy topp comme noonu la ko waxee. Lu ci ne rek maanaam dafa am ab àpp, waaye dafa am ay sabab yoo xamante ni moom la Yàlla wàcce ci àddina bi ngir ñu war koo def. Maanaam bi Yàlla waxee ni inni jaahilun fil ardi xalifatan, def na maanaam dafa bëgg a indi ab xalifa boo xamante ni daf koy wutu ci kaw suuf si, mu nekk sunu maam Aadama. Kon bi mu ko fi indee, dafa bëgg muy dund ci suuf si ba pare di ko dundal, maanaam xéewal yi fi nekk.
Ñu koy dundee ba pare di ci sant Yàlla, incha Allahu taala. Loolu moo tax Yàlla wàcc ñu fi, waaye Yàlla bëggul koo xamante ni tamit dafay toog rek ak loxoy neenam, du liggéey, du def dara, ba pare boole kook lu nit ñi am rek mu bëgg koo am. Li ci njëkk daal ci am-am ak wàllu koom mooy nga nangoo liggéey, di liggéey, waaye booy liggéey tamit ngay def sabab yi, di bañ a yàq sa xaalis ak di ko financé ci loo xamante ni maanaam amulu la benn njëriñ, ak di dépasser loo xamante ni weesu nga li nga xamante ni moom nga am, comme sa somme bi ngay fayeeku ngay jënd lu ko, wala ngay jënd loo xamante ni maanaam amulul la njëriñ wala amoo ci soxla. Loolu yëpp baaxul, loolu dafa bokk ci ak yàq ak kii yooyu yëpp. Kon mat naa di watandiku, incha Allahu taala. Bu ko defee ngeen xamee ko noonu, lu ngeen xamul ngeen laaj ko ci commentaire yi, ak di bës j'aime yi, di bës like, maanaam mooy j'aime. Commentaire yi tamit bokk na ci li nga xamante ni moo ñuy may doole, ak j'aime yi. J'aime yi nag moo ci ëpp solo, mooy baaraam bi nga xamante ne moo nekkee côté gauche, ak abonné yi, incha Allahu taala. Bu ko defee ngeen xamee ko noonu. Maanaam fii moom seen bi wax nañ leen ni lépp loo xamante ni daf leen di amal njariñ, amal leen solo, maanaam loo xamante ni daf leen jëmale kanam, ak loo xamante ni boo ko watandikoo maanaam mën na laa jural njariñ, ak loo xam ne boo ko defee man cee am njariñ lu yaatoo yaatu. Yooyu moo ñu tax a jug. Waaye comme di jël loo xamante ni amul njariñ wala suñ njariñu bopp ñun kese, loolu tax ñoo jug. Lépp loo xamante ni daal day amal njariñ société bi, nga xamante ni képp ku ko gis rek da nga ci mën a jànge, da nga ci mën a xamee dara. Ñun ci yooyu la ñuy dox, ci la ñuy yëngu, te it bëgg nañ ngeen may ñu ci doole di abonné, boole kook di sem, incha Allahu taala. Bu ko defee liggéey bi gën a yaatu.